Juta jox sërica kii di Ayib Daffé ngir mu yóbbaale fiche yu parrainage yooyu le. Fan la yëf yi sooxee ba léegi? Ndax Ayib Daffé nee na Direction générale des élections daanaka politique da leen a rax ba tax na dañ leen di dicté.
Mais du Direction générale des élections tout simplement, dañuy gis ne actuellement ni ñun suñu administration bi daanaka léegi ñëpp ay politiciens lañu. La preuve mooy que tey jii bu fekkente ne élection jub na, nga dem suñu administration bi, ñëpp daanaka dañuy bàyyi seen i bureau, nekk ci àll bi di campagne électorale. Kon li xew ci des peut-être particularité bi moo nekkoon nii ay policiers lañu. Ñii ay policiers lañu, kon li ñu doon xaar si ñoom mooy ñu tëddee ay caaxa, tëddee njaaxaanaay. Waaye bu ñu demee ba nga xam ñu ngi tàmbalee fësal seen politique, on se pose la question: mais ñun tey jii ci ban administration la ñu war a fiyewu? Mais question bu ñu war a mën a pose, lan moo tax état bu Sénégal lànk dina jox Ousmane Sonko lii ay fiches de parrainage am? Question la. Parce que yéen da ngeen jël décision daal di koy génnee ci liste électorale bi. Ay avocat am yu porte plainte mbir mi, juge Sabassy Faye àtte, wax ne Ousmane Sonko moom moo nekk ci dëgg, kon delloo leen ko fiche de parrainage am. Ñu ne déetawaay, mbir yi tàbbee ci waa Sénat, waa Sénat prononcé wu, wax ne jël leen fiche de parrainage yi ngeen jox ko ki nga xamante Ousmane Sonko. Mais kon coow li lan la? Lan moo tax tey jii waa DGE bëgg ngoñ ne Ousmane Sonko du ñu ko jox fiche de parrainage? Lenn la. Mooy wane ne gouvernement bu Sénégal noppi wuñu pour Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle yi di ñëw.
Bokk ci élection way.
Xam nga tax? Parce que ñoom ils sont renseignés, xam nañu réew mi nu muy doxee. Lépp loo xam ne ni information la tey jii ñoom ñoo la ko gën a am. Def nañ seen sondage, xam nañ ne xel ne tey ji bu fekkente ne dem nañ élection, candidat yi fi nekk yépp, kenn moom moo leen mën a sonal, moom moo di Ousmane Sonko.
Sonko way.
Te bu ñu deful ndànk, bu ñu demee ngeen élection, waxuma la sax deuxième tour, waaye sax doo da nga ko lu seen sax.
Way.
Léegi nag ba ñu demee ba ci biir, xam nañ ne dañu nekk ci benn moment boo xam ne ni moment bu am solo la ci ñoom, parce que dañu yàgg dañuy jooy pétrole ak dañuy jaay pétrole ak gaz. Te ñoom fu mu toll nii seen xol ak seen xalaat nangu mayu leen ñu jóge ci nguur gi di fi bàyyi loolu. Kon nu ñu mën a def tey ji ba des ci pouvoir bi, ba loolu nga xam pétrole ak gaz la ñu mën ca bénéficier wu, ci yooyu tànk la ñu ne. Moo tax instant bii nii, Abdoulaye, lépp lu ñu mën ba Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle yi daañu ko def. Waaye aussi lépp lu ñu mën ba confisquer pouvoir bi, ñoom daañu ko def. Parce que xamul tax? Parce que malédiction pétrole ak gaz bi moom moo nekk fu mu toll di yor Sénégal. Te bu ñu deful ndànk, Sénégal mën na cee boole waale, mën na see jaaree embrasé wu. Moo tax ñuy sàkku ci état bu Sénégal ñu ressaisir, te xam ne muy Afrique, muy Europe, muy Asie, muy Océanie, maanaam juróomi continent yi nga xam ne ñoo nekk fii ci seen àdduna bi, ñëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel.
Dina di way.
Parce que Sénégal réew mu ndaw la certes, waaye réew la boo xam doye gi mu am bëri na ci ay réew yoo xam ñoo ëpp doole amuñu ko. Te Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ni fii la ci Afrique ñoo fi njëkk a suuxal démocratie. Ñoo fi njëkk a suuxal démocratie. Kon dem bu ñu demee ba nga xam ne léegi démocratie boobu nag mu ngi commencé régressé wu, gars yi dañ ci bàyyi xel.
Surtout ça. Royukaay la ci wàllu démocratie way.
Moo tax may sàkku ci état bu Sénégal ñu nekk ay gentleman, nu ñu jël fiche de parrainage Ousmane Sonko jox ko ko.
Joxe ko way.
Ndax Ousmane Sonko dana nekk candidat wala du nekk candidat, kooku du ñoom ñoo koy déterminer wu, waaye ki koy déterminer mooy waa Conseil constitutionnel. Am fiche de parrainage jël yàbb say parrain du tekkiwul ne war ngaa nekk candidat. Kon dem Conseil constitutionnel la ñu wax ne moom moo war a déterminer ñan ñoo war a nekk candidat. Kon lu yëwén, kon coow li mën naa ñàkk.
Te nag coow li ni mel mosta topp sax Direction générale des élections nga xamante ne 2022 saytu nañ fi ñetti élection, muy locale ak législative ak au Conseil des collectivités territoriales. Bi la yoon bu ñu demee ba jiixi jaaxa am ci seen doxalin, mun nañ jàpp ne leneen a ci laxasu
Waaye c'est parce que tout simplement dafa am ñu nekk seen ginnaaw rek di leen.
wala enjeu élection présidentielle moom moo toll noonu.
Waaw, mooy li ma lay wax, parce que enjeu yi mooy enjeu bi nag, benn enjeu moo ci am mooy pétrole ak gaz bi.
Way.
Pétrole ak gaz bi mooy enjeu bi tout simplement, parce que gars yi bëgguñu actuellement ni dem bàyyi fi ginnaaw pétrole bi.
Moom mooy enjeu bi, waaw. Ndax kuy falu yaay tombeek moom.
Loolu mooy problème bi. Sànq sax kii moom ma doon posé question comme quoi que est-ce que nekkul ne gars yi dañoo ragal Ousmane Sonko.
Waaw.
Ragal parce que déclaration yi nga xam def na ko, wax na ne fii képp ku fi lekk alal réew bi di nga ko fay.
Waaw, daañ la topp, daañ la topp, waaw.
Ma ne ko mais loolu jarul ragal.
Waxoon na ko fi ci déclaration.
Ma ne ko loolu jarul ragal, loolu demande sociale la. Comme ni mu nekkee woon demande sociale le cas de Karim Meïssa Wade. Karim Meïssa Wade en 2011, mais Sénégal yëpp ñoo waxoon ne Karim Meïssa Wade bi képp ku fi toog président ëllëg, mais il faut nga saytu ko. Demande sociale la woon. Moom président Macky Sall ngar daaju woon lu ne mel ba yàlla defee mu jot ko ci bopp réew, moo taxoon mu taxawal CREI yi.
Way.
Peut-être dañ dem ba ci biir mu boole ci politique, mais lañ doon xaar moo nekkoon alal ji nga xam ne moom lañ jël daal di koy jël ci alal réew mi ñu delluwaat ko.
Mais finalement dem na ba ci biir daal ci dugg affaire politique. Loolu Karim Meïssa Wade mu nekkee woon demande sociale, noonu la problème bi nekk demande sociale. Gis nga dossier Petrotim bi, demande sociale la. Képp ku ci lekk, képp ku ci takk, da nga ko war a leeral.
Oui.
Suñu pétrole ak suñu gaz bi. Mais warta nax saay.
Warta nax saaye noonu.
Fonds force Covid 19 bi, milliards yi ñu ci dugal dañ ci ci ay nit dañ ko lekk.
Waaw, business business Covid waay, Covid business waay.
Mais kooku dañ ko war a leeral. 4000, plus de 12 000 milliards yi nga xam ni jël na 15 000 milliards yoo xam ne tey jii depuis 2012 ba tey jël nañu ko daal ko dugal ci état bu Sénégal.
Waay.
Def nañ ko budget moo tax état bu Sénégal, mais xaalis boobu foog ñu wax ñu fan lañ ko dugal.
Kenn xamagul ña ca laale.
Deuxièmement aussi, ñoom ñi nga xam ñu ngi nekk ci tànk yi dem, mais nañ ñu ngi xaar ñu defal ñu déclaration patrimoine, seen déclaration patrimoine nañu xaar ñu defal ñu, parce que il faut aussi ñu wax ñu ba ñuy dugg ci état bi lañ amoon ci alal, ba ñu génn aussi ci état bi lañ ci amee alal.
Waaw, seen alal, seen moomeel ci ñaata la toll.
Dafa am solo ñu xam ko.
Man ko.
Kon c'est-à-dire que képp koo xam ne nekk nga fi président de la République, muy nga doon Ousmane Sonko, muy ku mu mënti doon, jàppal loolu demande sociale. Demande sociale mooy que li nga xam moom lañ fi am alal, ñu teg ko ci ay loxol politicien, ñu war a dem foofu ala kulaan dañ ko leeral. Képp nag koo xam ne gis nañ da ngaa luubal, effectivement nañ la jox, nañ la jébal yoon, su ko defee yoon dal lay atte.
Waay, man ko.
C'est ça le problème. Loolu kay jaru ragal, Ablaye.
Loolee buñ ko defee buñ ko defee buñ ko defee ah kañ ci yoon.
Même yow mii sax bu ñu defoon président de la République ko def, mais man mii bu ñu defoon président de la République naa ko def. Parce que bu fekkente ne la dénk ab institution ak lu mu mënti doon, li ngay njëkk def d'abord, bu fekkente ne yow nga institution, foofu nga audité.
Ah kañ xool.
Boo audité nag gis na vraiment gars yi dañoo woote taxas genn wet, mais jox leen justice, justice atte leen.
Ndax moom moo ko ndenkaane askan wi la. Te doxalin bi buñ ci saxoo, Seydina, réew mi mun naa jëm ca kanam. Kenn ku nekk leeral ca lañ la dënk.
Sénégal du mën jëmal sa kanam ndax politique ba ci bëri doole.
Waaw, wax nga dëgg. Waaw, dafa tax rëpp ci wàllu politique.
Politique bi dafa yàq réew mi.
Surtout ça, surtout ça.
Waaw, politique dafa yàq réew mi. Da ngay nekk politicien, am jël décision pour jéem a def dara, nga dem ba ci biir gis na ne kat institution bi kat sa goro moo ko yore woon, nga war koy topp, doo ko topp
Bokk na ci li. Waaw. Waaw.
parce que kii bi la.
Wala yenn institution yoo fi war a jëlee, waaye politique tënk na la ba mënatoo leen fi jëlee.
Waaw, mais bu fekkonte ne defoon nañ comme li gën ji mu ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxoon ne sama doom bii Khadija Fatmata mu giñ ne bu sàccoon tey, bu sàccoon ma dagg loxoom.
Fatmata. Kañ.
Kooku exemple la war doon ci ab njiit.
Surtout ça.
Ab njiit foofu lay tàmbalee. Boo waxee ne yow tey da nga jël décision pour doxal yoon, fexeel ba tey jii képp koo xam yaa ngi nekk sa njaboot, boo sàccee ñu fexe la dagg sa loxo.
Aha kañ, aha kañ. Leçon la.
Lépp loo xam ne ay daan la nga teg ko sa njaboot, bu baax dafay servir leçon ñeneen ñi ca des.
Leçon ñeneen daañ ci mun a jànge lu bëree bëri.
Mais bu fekkente ne da nga gis koo xam daf la jege, mu luubal alal réew mi, nga tiir ko bàyyi ko mu ne parce que daf laa jege.
Nga làqu ko, nga làqu ko.
Mais tey jii bu fekkente ne bëgg ngaa bàyyi, est-ce que mën ngaa làkk tey doom di dóor doom? Mënta ne.
Munta ne, munta ne.
Loolu nag Sénégal, loolu mooy suñu problème.
Jërëjëf. Ah oui, góom la gu naqaree faj.
Mooy suñu problème parce que sa góom nga nag te nag pour ñu am ko nag, il faut ñu am président boo xam ne nii dafay yemale am ak ñàkk.
Ak ñàkk, waaw.
Président boo xam ne nii faluwaat du ko intéressé ko, intéressé wu ko.
Deuxième mandat du ko intéressé. Waaw, na def.
Li ko intéressé mooy tegaat Sénégal ci raay.
Waaw, mission, waaw.
Ce qui est sûr et certain, Abdoulaye, Sénégal képp koo xam ne ñëw nga pour teg ko ci raay, du yomb nag, du yomb parce que Sénégal dafa bëri ay tappalekat. Mais bu fekkente ne jël nga décision pour teg Sénégal ci yoon, nga teg ko ci yoon.
Waay.
Gis nga Sénégal, xoolal, bu la yeboo sax nga tëdd nelaw, Sénégalais ñoo lay woteel mandat à vie.
Waaw, et puis liggéey nag.
Mandat à vie lañ lay woteel parce que Sénégal fu mu toll lañu bëgg ñu teg ko ci yoon, teg ko ci raay.
Waaw. Waaw.
Booy dugg ci bus, ñu ne kat bus bi rang la, amul buuxante, ki jiitu na topp ka ca des.
Waaw.
Bu ñu demee ba nga xam ne bus bi fees na, ñu tëj.
Ñu tëj. Waaw.
Ñu ne bus bi kat waratoo ci arrêt ngay jëlee ci oto ci kii ngay wàccee.
Waaw, maanaam civisme.
Amul kenn koo xam ne nii da nga mbuus, da nga naan mbuus ndox di ko sotti, di ko sànni ci kaw tëli bi.
Sànni, waaw.
Amatul kenn koo xam ne nii da nga gaanuwaay ci mbedd mi. Da ngay xëy heure di wàcc heure. Képp ku fi sàcc ñu jaar la ci yoon. Alal réew mi dañ ko war a sellal. C'est que ñu fexe ba Sénégal tey ji ñu inculquer ci ñoom benn genre discipline bi. Képp président, bépp président boo xam ne indi nga ko fi, da ngay nekk président à vie.
Waay.
En tout cas man Seydina Omar moom jàpp na yaa doon son président à vie parce que loolu laa soxla.
Mangoog, mangoog, mangoog. Te li nga yittewoo nii ñëpp moom la ñu soxla, ndax bokk na ci li mun a jagal réew mi.
Loolu ba amee rek Sénégal neex am
Waaw, xaw ma nag ban ci lay doon ak ban at ak ñan lay doon.
loolu ba amee rek Sénégal neex.
Jërëjëf Seydina. Waaw, loolu bu amoon de réew mi neex lool. Seydina Omar Ba nga xamante ne
Da ngay gis Ablaye Bopp mu ñu dénk institution mu commencé lekk, ñu naan Ablaye Bopp léegi ma nga ñaari 4x4 ci këram, ma nga ñetti kër, ma nga verger, léegi fu mu toll ma nga tabax immeuble pour louer ko.
waaw. Yéeme na, yéeme na lool, yéeme na. Waaw, yéeme na de. Aha, waaw, yéeme na.
Mais loolu dafa xaj ci benn bopp benn nit la waroon dem ci askan yëpp nga jël daal di koy àkki moo yow di gundaandaat yaakaar ne yaa ci ne.
Allahu akbar. Doo mais boo tëddee noo doo nelaw.
Mais bés dana ñëw, Yàlla dana la ko sàmm de.
Allahu akbar. Waaw, yéeme na de, Ndenkaane la.
Parce que la nga lekk moomoo ko.
Waaw, wax nga dëgg, ndenkaane la. Jërëjëf Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal jaamu séeréer ci taxaw seetlu gi. Dig daje incha Allah altine. Ñuy di jaajëfal kii di Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi, jaajëfal ñëpp ci kóolute gi. Safiatou Cissé ne woon ci réalisation xibaar yi, Bijou Thiam Daf Nes Kissé mu ñu fegoog moom ci douceur matinale.